Siyaar leen bu baax a baax. Suñ Seexu Jóob xéewal mooy def gàmmu tey fii Yëmbal, borom parking oto yi. Suñ Seex Jóob xéewal fu mu woo wuyu, barki Sëriñ Saliou. Tey ñëpp a ngi fi. Démb la woon guddi maam Cheikh Ibrahima Fall bi, tey di jour gàmmu gi. Siyaar nañ leen, di leen ñaanal si gàmmu gi ñu fekk ko at yu bare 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 bare, barki Sëriñ Saliou.
Ñun moomu kat ñun ndax Saliou Touré ko mës a def am fu mu dem waaye ba pare Saliou daal di
Xaritu Sëriñ Xaadim Kamal.
Li may wax nekk da lay wax ñëpp.
Sama sëriñ, sama xarit.
Yàlla soo yeesal yërmande. Kii lu mu yëg dañ koy yëg. Yow loo yëg seex bi yëg ko, loo dund seex bi dund ko, seex bi lu mu dund nga dund ko. Loolu nag ànd fa la mën a yem. Nee naa la sànq ki ko tudd yàlla soo yokk ay leeram. Mu ne na ngeen def maa leen dama sonn lool waaye loo wax laa ko nag bu kenn wax tey. Léegi nag ñu nuyu ko. Mu daal di na ngeen def bisimilah. Mu ne ko nan wax tey wax. Kon kilifa boo mille de nag jarul 30 000. Seex bi xam na gars yi dañuy àllu fi naan nag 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 boo duggee fooraa bële ba ñu war la cumburu nag yi ah. Waaye jërëjëf, yàlla na soom defal leen tawféex. Ànd bi yàlla na yàgg, yàlla na sax. Kóllëre googu laay daanee sama kàddu. Dafa am si jamonoy Abdou Diouf benn ministre du ma tudd turam jóge Dakar dem Bagdad fekk suñu Abdou Khadre ni ko dama bëggoon fasante kóllëre, mu ne ko demal ba beneen yoon. Dem fasante kóllëre, mu ne ko demal ba beneen yoon. Mu taal oto ñëwaat. Bëgg ne bi ñëw na Sëñ Abdou Khadre lan moo tax nga ne ko demal beneen yoon? Mu ne ko kóllëre gi muy bëgg fasante ma yàlla da koy laaj te bu fi jógee du ko téye, du ma ko téye. Dégg nga li Sëñ Abdou Khadre wax? Bu fi jógee du ko téye, man du ma ko téye. Waa ji ñëwaat ne ko yow doomi Sëñ Tuubaa nga, bu ko mënta téye xanaa yow Mbàkke mën nga war ba ko mën a téye ndax doomi Sëñ Tuubaa nga de. Boobu mi ngi bëgg yëgal sëriñ bi, sëriñ bi ne du ma ko téye ndax xol bi laa yër Rasul lay nekk si.
Oh.
Borom guddi gi. Kon fi ñëpp ñëpp seen xol Rasul lay.
Sallallahu alayhi wa
Moo tax kóllëre gi day wér. Sa xol bi laa yër Rasul lay. Sëñ Abdoulaye daana ko wax, nit day toog sa wet di wax di wax, am na ñëw sama nopp naa ma day kàcc day kàcc ba man Abdoulaye damay rus, damay yaakaar ni kii wax day kàcc. Mi ngi koy kii wax ak man mi ngi koy dégg. Yàlla na suñu borom guddal seen fan. Baye Moustapha Ndiaye jërëjëf, Baye Moustapha Ndiaye xasida doon ku baax, doon jànkatu xas sëñ Pape Diop. Waaye sëñ Dame li mu wax si man moom ma nekk si moom. Melal ni nga mel. Wala mel ni nga mel. Yow amoo sens interdit. Fu la neex jaar. Sëñ Fallou Mbacké docteur moo la def fi nga mel. Gàmmu gi ñëpp a xam ne dañ koy yëg. Daara yeeg kër sëñ Tuubaa yeeg ñëpp yëg nañ ko. Sëriñ Babou Ndiaye.
Kay.
Gis na ko, yàlla gis na ko, Sëriñ Tuubaa gis na ko, Sëñ Fallou Mbacké docteur gis na ko, moom Cheikh Diop xool gis na soxna Sara ñu ngi lay nuyu di la siyaar. Jàmbaar yi waañ waa ngoog, borom ceeb yaa ngoog, borom xéewal yaa ngoog, soxna Sara yaa ngi nga àndal sëñ Cheikh Diop xéewal ngoog. Barke Sëriñ Tuubaa yàlla ko defal ak jàmm, defal leen tawfeex si barke Sëriñ Tuubaa. Yàlla suñu borom faj seen aajo, yàlla leen seen njaboot teral si barke Sëriñ Tuubaa.
Ñor la lu ko ñor la, Yàlla xam na ko. Barke Seexul.
Alxuraan ju leer set wicc, alxuraan ju way moom Aliou, alxuraan ju way moom ñi ñoo fi jàng. Waaw, ñii ñoo ko jàngi saani may dégg arab yi yëpp ak maxaar ji wolof. Xaadim, alxuraan ju way moom ñii ñoo fi jàng. Mbooloo mi dañuy déglu tey wax amin, dañuy déglu tey wax amin.
ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله مولانا العظيم وبلغ الرسول الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين. اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوة من سهو أو نسيان أو تغيير كلمة أو عادية أو تقديم على قدر أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو تعجيل أو ريب أو سك أو تعجيل عند تلاوة أو كسل أو صعب أو زيب أو لسان أو أوف بغير وقف أو إدهام بغير مدام أو إزار بغير بيان. واكتب منا على التمام والكمال والمهذب من كل الأركان أو أدم أو أمر بغير مكان. فاكتب منا على التمام وعلى الكمال والمهذب من كل الأركان. فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا يا مولانا لا تؤاخذنا يا مولانا وارزقنا فضل من خلق أموات الحق مع الأعداء والقلب واللسان وهب لنا بالخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تختم لنا بالسر والسفاهة والضلالة والطغيان ونبهنا قبل المنايا من نوم العفلة والكسلان وأمنا من عذاب القبر ومن سؤال النكير المنكر ومن نكر ومن أكل الجيران وبين وجوهنا يوم البعث واهد رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر كتابنا وسقي ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا.
Jëf joj kenn ku ne wéet nga moom ci barab ci loolu sa diggante suñu borom subhanahu wa taala rek la. Kon loolu nag ab jaam nag loolu rek la ko Yàlla suñu borom subhanahu wa taala doy ci kaw suuf, mooy nga jëriñ sa bopp, waaye jëriñ say mbokk, waaye jëriñ sa mbokki jullit. Kon loolu borom mi nga xam ne mooy tàggat ab jaam nga nampe loola ci say waajur ba suñ jon tey jii Yàlla di la dimbale di la ci mbaaxam womat la ba dugale ci keppaaru Sëriñ Touba, mu womat la dugale ci keppaaru Sëñ Fallu docteur muy jëwriñ fii ci Touba. Koo xam Sëñ Fallu docteur xam Sëñ Mbàkke Sëñ Mor ma jigéen fii ci xur wii ku ne xam na ko, mu liggéey fii Sëriñ Touba liggéey bopp taal boobee mooy biir ba suñ jon tey jii. Taal boobee nag gëlañ ci genn ga moo nekk si jëmm ji, ñu xam ko bu baax mu yàgg lool ci jotaay yu njëkk yi nag. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom lii nga def Yàlla sax la ma la waxoon keroog ba nga ñëw ci daara ja rek, lu baax képp ku koy def tànk kanam rek nga ca gis, ndax Yàlla moo toll noonu. Yàlla boo ko defalee ni nga toll mu defalee ni mu toll moom suñu borom. Kon na nga xam ne liggéey la bopp na nga tàmbalee xam nga ko bu baax, ñu topp sa ginnaaw xam nañ ko bu baax, xam nañ fa nga tàmbalee waaye xam nañ fi nga toll jamono jii. Kon lu baax a ngoo, kon Yàlla Yàlla saxal la ci te Yàlla musal la ci seytaane mi nga xam ne mooy pakkab jaamam ba tee koo egg fa mu bëgg a yegg ci diggante sëriñ bi waaye ci diggante suñu borom subhanahu wa taala. Di sant Yàlla bu baax nag ci jotaay bii ñu boole suñ jëmm yii de Yàlla xam ne dëkk ba naan xabbaan te suñu Abdourahmane suñu ndumba xabbaan falaa yaroo falaa màgge falaa def lépp falaa daa gàmmoo. At mu jot dama la taal sama oto fekk fii jox la lettre kon na xabbaan. Waaye jamono ji dañuy wax nit ku ne bu neen lu tax nga ko def ne naan nam la def moo tax bu weeru jotee nga def say teraanga def sa mbana yoo xam ne macha allah dongab daara ku ne xam ne ku ko taajal mën a yàq Mu di jëf na mu bëggee kooku amul loola doon sëkk. Wallahi nasim doon na sëkk. Te mën a gi ngeen di daara ji at mu jot, wallahi nasim koñ ba chaque année ci la ñuy reer nga am. Kon na nga xam ne def nga, yaa ngi def loo xam ne nii sëñ Maam Sarafa dane ku bëgg a raw na nga ndabe, ku bëgg a raw, ku bëgg a raw rek defal ndab. Kon ku bëgg a raw na nga def ndab. Ndab loolu nag muy loo xam ne dimbi lislaam ba mu solo ba mu sosoo ba jot tey jii ñeroo ñëpp te leen rawe. Loola tabaski, màggal, Sëñ Tuubaa lu ci njëkk a def. Kon mberne na nga xam ne lu xeebu la ciy wax waa ci gis, waaye lu rëy la ci suñu borom subhanahu wa taala. Doomu aadama bi xiif nga jox ko benn tàndarma, ab jaam amul fayam. Kon na nga xam ne yaa ngi def lu rëy, lu màgg fa Yàlla, waaye lu kawe fa Yàlla. Nañ ci dara mboolem daara jële fi xam ne ci dara. Kon Yàlla Yàlla fay la. Bu xuma la jooju daara ji, waaye train nga yëm yëpp fee ñëpp di la xaar tey, suñu tool di la xaar, njaboot gi di la xaar, ñëpp di la xaar, di xaar xéwali ñëw mën xéwlu ci. Wallahi la xasim day na tawfiq àdduna ak àllaaxira. Yàlla na Yàlla fay la te saxal la ci loolu ilaa yawmi diini, ilaa yawmal xajal, barkab Xaadimul Xaadim. Suñu mbàkk ñi lay sant bu baax, di sant mboolem ñi nga xam ne ñooy jàngkati xasida yi, sama mbokki daara yi. Yàlla Yàlla fay leen. Suñu àddu suñ ndaam ahlu xuraan yi, suñ Xaadim, suñ sama waa ju baax ji nga xam ne fay moo suñ Moustapha Ndiaye, moom nga xam ne moom damay yëngal fu mu jàngee, fu mu mën a nekk, ma nekk sama kaw la sax dama koy déglu, barke Xaadim Rasul. Kon Yàlla na Yàlla tawfeexal leen. Lii ngeen di jàng jëm waxi Sëriñ Tuubaa ngeen di wax guddi ak bëccëg, suba ngoon. Te nag di wax ne jëmm nag booy topp tànk ba nga topp, bu yàggee da nga ak jëmm, jëmm ja du kenn ku Sëriñ Tuubaa. Kon lii ngeen nekk mooy dëgg, da ngeen ci sax te ci way ci te bu leen ko booleeg dara ilaa yawmi diin, da ngeen ci am tawfeex àdduna ak tawfeex àllaaxira. Mboolem corona baara ñu ngi lay ñaanal Yàlla suñu borom jéggal la tànki dem yi ak tànki dikk yi, defal la tawfeex ak taysiir ak najaa ak xabuul ak saxaadatu daari, barkeb Xaadimu Rasuul. Ñu ngi nuyu mbokk yëpp, Soxna Jaara Fall, ñu ngi lay nuyu mboolem waa daayira yëpp, di sant ñëpp, bàyyi ñu kenn. Asalaamaaleykum. Si Abdou Karim sama rakk ju baax ji, maa ngi moom du ñaar kenn fu nekk, maa ngi moom nii la cër bi jël yëpp yëpp jébbalaat ma ko. Sun maam yi noonu la àndoon ci Sëriñ Tuubaa, kon noonu rek lay wéyal moom. Yàlla Yàlla saxal ko mboolem ay rakkam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaye nga bëgg ko loolu, cër bu la jox mu ñor la. Li ma ci gën a neex mooy booy ñëw sa waajur jigéen ngay àndal, di suñu yaay ajaratu Maam Jaara Mbay, Maam Jaara Njaay. Njaay, ñu ngi ñaan Yàlla kaala gi rab te yeneen topp ci barkeb Sëñ Fall. Kontaan nañ lool. Cheikh Abdoulaye ngay wàllee autoroute Cheikh Abdoulaye, daaray kaamil Cheikh Abdoulaye, yokk jumaay Cheikh Abdoulaye Njaay jaata. Lépp loo am sa njaboot gi, Yàlla bu kenn séddale sa ginnaaw. Ñu ngi ñaan ci barkeb Cheikh Abdoulaye, barkeb Cheikh Sa Dieye Mbaye, Yàlla bu séddale lenn sa ginnaaw. Yàlla dund ba ndooy moomu dana joxaat biir màkk ngay siyaare Seydina Mohamed. Nga ànd ak soxna Ana, ànd ak soxna Caane sama jigéen, ak ndooy sama rakk ji baax jooju. Soxna ji, jërëjëf. Sëñ Xaadim, bis baa ngi noonu, jërëjëf. Sëñ Seex am sëñ Fall, jërë ngeen jëf. Waaw, sëñ Seex Diop xewal nee na sëñ Xaadim neen li tax mun fee ñàkk sànni ay kàddu, nee na bëgg ji mu bëgg soxna ji ak fonk gi mu fonk soxna ji. Nee na ku ne xam na ne bi muy joxe enveloppe kër ga la jëkke, kon loolu yëg-yëg la. Nee na am na benn année bi ñuy ñëw, ku ne xam ne tali Maam Jaara danaan fees del ak ndox. Sëñ Seex dafa xuus, nee na wóor na Seex Sadio yi danoo xuus ci ndox mi.
Yaa xam yoonu Makka ak Madina, xarnu wi naan na ay million sa feena. Alaaji Bara Mbakke sana dina baay baa ko def Alaaji muy Alaaji ma ñëpp def leen nu mag Seex Abdou Karim bàyyi soxna Mbeen baay baa ko def Alaaji muy Alaaji nijaay la Alaaji kaar sama waaji ku sopp Sëñ Fallu sooy dee tabi jannatulaay ku noonu bàyyi soxna Mbeen baara sooy dee na Yàlla zalika fadlulaay yuti man yashaa bu Yàlla ko fal nee ko Sëñ Fallu ak sa Sëñ Fallu mooy magi ba te rek Seex Moodu Musaa tabax jumaa ji daw na ma rataaki safaay. Sëñ Fallu mooy sëriful, mooy farisul, mooy fasilul Mbàkke Musaa bala ki ma jot mooy la lor dem na xewle baawaan ku sopp bàyyi Seex Abdul Karim Mbàkke, soxna Mbeen Seex Abdul Karim mooy sa baay. Sëñ Fallu mooy sëriful, mooy farisul, mooy wasilul Mbàkke Musaa bala ki ma jot mooy wasila lor dem na xewle baawaan.
Te dootul jeex abadan. Ku sopp Sëriñ Fallu, ku sopp Sëriñ Fallu, ku sopp Sëriñ Fallu, xeewal war la lor dëddu la bii laa mën a daa xëy laa mën a daa.
Day mën a maaj am ngay ngërëm yaa njëkk a seex murit nga yow amuloo maas bay fal nga yow yaa am xaas sa mbaax ma ni su ko xiyaasey sama waaji yaa njëkk a seex murit nga yow amuloo maas bay fal nga yow yaa am xaas sa mbaax ma ni su ko xiyaasey sama waaji yaa njëkk a seex lu baax du baax ba weesu baax bu amoon ma ni yaa weesu baax bëgg Sëriñ Tuuba doy na mbaaxey sama waaji yaa njëkk a seex yaa tabe lool yaa dis gor yaa bëgg diine yaay jàmbaare sa sang ba Sëriñ Mbàkke Moor gërëm na la yaa njëkk a seex yaa tabe lool yaa dis gor yaa bëgg diine yaay jàmbaar sa sang ba Sëriñ Mbàkke Moor gërëm na la yaa njëkk a seem sëñ Fallu docteur yeesal ko seexal la seex bi yor nga ko fii ko fi magal gi leen nga fi yeew ah gamu gi ñëw nga wéy di yeew naga xarak ginaar ñuy yeew sama waaji yaa jëkk a seex magal gileem nga fa yeew ah gamu gi ñëw nga way di yeew naga xarak ginaar ñuy yeew sama waaji yaa jëkk a seex fii ku fi ñime denu laa dey ah te yow bay docteur moo la dey Sëriñ Seex Jóob am ngay may sama waaji yaa jëkk a seex fii ku fi ñime denu laa dey te yow bay docteur moo la dey Sëriñ Seex Jóob am ngay may sama waaji yaa jëkk a seex doxal te way yaa nga ca kanam fii ku fi jiitu des na la eey bul gëstoo Sëriñ Seex Jóob sama waaji yaa jëkk a seex doxal te way yaa nga ca kanam ah fii ku fi jiitu des na la eey ah bul gëstoo sama waaji yaa jëkk a seex addi Sëriñ Fallu.
Nekkee si ginnaaw ngay mën a jël.
Waaw, daa maa ngi wax.
Wala tàkk nag wala sa bëri sëñ Mbàkke Maram.
Sa xewal yaay sag.
Ab sëriñ ku ko ni jàkk da nga war a xeeñtu Yàlla.
Fay moom moo nekkal kii Anta Babacar Ngom fii moo ko fi nekkal moom. Waaw, moo ko fi nekkal moom mii. Ama ngañ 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 ama ngañ ngañ.
Ngeñ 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 ngeñ.
Ngañ. Ama ngañ.
Ngeñ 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 woo ko.
Bamba Diop ñëw na, Bamba Bamba.
Bamba dem na dem.
Dafa dem ñëwul. Xaadim Xaadim Diouf Xaadim. Léegi nag ñu kii.
Nitu Yàlla ab sëriñ daa bokkul. Ab sëriñ ku ko gis da ngay xeeñtu Yàlla. Bala sa buri sëñ Mbàkke Maram. Ku la gis xam ne ab sëriñ.
Sa bokk mooy borom këram, mooy sëñ Modou Gueye Gaynde Fall.
Bala sa buri sëñ Mbàkke Maram. Xool rek ngëneel la, xool rek ngëneel la.
Bala si buri sëñ Mbàkke Maram ku la ni jàkk am ngëneel. Sa goro may ko, may ko mu ñëw, may leen ko, may leen ko.
Jërë ngeen jëf, mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara,
Sëñ bi mooy joxe kàddu.
Di leen ndokkeel bu baax a baax a baax ci weer wu sedd bii nga xam ne moom la ne, rawatina guddi gii nga xam ne guddi gu màggal ñu jëm ci, muy guddi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu dikk nag ci keppaaru sunu sëriñ, sunu yaakaar, Cheikh Mamadou Fadel Mbacké docteur. Ñu koy ñaanal Mbacké mu yàgg fi lool jàll. Mbokk yi, ñu nuyu sëriñ bu baax, di ko siyaare bu baax te di ko ndokkeel, waaye di nuyu mboolem ay rakkam, di leen siyaare bu baax, di leen ndokkeel ci weer wi, di ñaan saa borom mu defal ñu tawfeex ci bis bi.
Boo ñaanee mu nangu de, nitu Yàlla lu mu ñaan mu nangu.
Képp koo xam ne yaa ngi dégg rajo bi,
Soo mu ngay sëriñ nitu Yàlla de.
Da nga wax ne Cheikh Mamadou Fall Mbacké docteur yàlla na fi yàgg lool tànn ak ku ko wax da nga fekkee déwén.
Loo ñaan mu nangu, koo ñaanal mu nangu.
Mbacké yàlla nga fi yàgg. Ñu yaatal jotaay bi, ñu bàyyi ki nga xam ne mooy cheikhu sëriñ bi di sëriñ Cheikh Diop Xéewal, mu yëkkati ñaari kàddu rek mu joxe ko jëmale ci sëriñ bi. Su noppee nag.
Loolu namm naa la.
Bii nee na mi ngi lay sant bu baax, di la gërëm bu baax.
Yaa Mamet fii la tee, macha Allah.
Ak sa xel bu góor bi nga xam ne moom sëñ Modou Khayra nee na ñu sant sëñ Mame Cheikh Mbacké, ndax sëñ bi moo ñu boole. Nee na moom sëñ Mame Cheikh, nee na sëñ bi moo leen boole. Nee na Mbacké day nee na sant nañ bu baax de. Nee ni ñu ko waxee woon démb rek, ku jàpp ne boo jógee mbooloo mi njub nga def ne dara ci doo ci dara. Nee na wax ne bu nekkee kiram dañ koy raamal di ko siyaare, waaye bu ñëwee fii dañ benn bët la nga noonu yow rek lañ ko xool nag. Nee na xam nga bu baax, nee na mu dara àdduna loo xam ne jàpp na ko ne moom la. Nee na yëpp ñoo mag man ngee dal ngee lépp yow mag. Nee na ndokk boo ko xamee. Nee na moom day nee na daa sant bu baax, di la gërëm bu baax. Nee na ndam nii de saa su ne day gën a kawe rek. Balaa yaa ma waxoon ne ma gàmmu gii benn place la yàgg ko ñëw. Nee na lii moom dafa leer nañ. Mais li mu waxoon nag du ko waxaat. Nee na moom day su nawet taxoon gàmmu di dem ci ko Yàlla bind ko laaj dara ngir ndimbal ci gàmmu gi. Nee na kon xam na ne rek ne moom rek moo tubaarkàlla. Nee na loolu gëm na. Nee na xamul loolu yow moo tax mais su dox jëm ci yow bu ko soxla Jëm ci yow rek
dana am ndam rek, ndax li muy def dirigé du dara, mais dëkk képp la.
Nee na balaa
Sant bu baax, di la gërëm bu baax. Nee na saxoote nañu, saxoote nañu, saxoote nañu, amati nañ ndam. Nee na ndam loolu lépp Mbàkke yow rek ak moom, du kenn, du ci dara. Mbooloo mi topp yow rek lañ bëgg. Na leer ku jàpp ne
Boo jógee mbooloo jóg nga def la war doo ca dara. Maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm bu baax, di gërëm sëñ Abdou Karim Diop, di la leer tamit Baye Modou Gueye liggéeyam dafa tàmm ci biir liggéey ñu booloo doon benn. Nee na mooy jëwriñu gàmmu. Nee na dem ba tey ma nga këram dugg fa di taxaw lépp ba mu rafet. Am liggéeyam nag nee na moom la ko jébbal mu doon ci biir liggéey bi rek. Loolu Balaye sax nee na lépp yow. Nee na kon ànd nga am na. Nee na lu yees sax am na. Sëriñ bi day ci moom ay naka jël ko fi de. Bu nu àndee te muy dëgg ci moom léegi mu génn ko ñëpp njëriñu la. Nee na foofu lay daanee kàddu di sant bu baax Balaye sax. Nee na mooy suñu fi ne nee na wax ci sax nee na du mën a àgg, waaye nee na tey mën na ñàkk bañ a dégg nag ndax ñu demee la. Waaye Balaye sax ñu ngi lay sant di jégalu nag bu baax a baax. Génn gi nga génn di taxaw fii te taxaw bu yàgg lool. Jërëjëf Serigne Cheikh Diop xéewal mu mel ni nag ñu jàppaloo suñu yaakaar tey ak ëllëg Cheikh Modou Fall Mbacké docteur bu joxee ndigal ne ñu jox Serigne Mame Cheikh Fall ñu ci ay kaddu. Serigne Mame Cheikh, bismillah.
Sëñ bi bu baax a baax a baax, xam ne lii moom lu amoon solo ci wax la, waaye nag li leen di neex baax rek, ndax lii moom ay caaxaan lay neex, ndax ànd ak mbooloo mu toll nii ba yembal ñëw fi, loolu bu yëfi dese ñu gën a jàpp sëriñ bi, gën a xam ni fa nekk rek gën ko jàpp bu baax a baax. Man xam naa ne sax yaa ngi ci, waaye loo gën a jàpp rek doy, ndax sëñ bi amul lu rëy dayoo. Kon nag ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm bu baax ci sëriñ bi. Wax bi bu génnee Maam Cheikh la, bu jugee sama Fall la kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Yàlla na ko Yàlla def.
Fall, Fall.
Lii moom ndam la lool ci ñun. Ndax Cheikh moom ndamam mooy suñu ndam, ndax ba ñuy boole fi ci léegi booba xam naa ni am na ñu ko fekkee. Te boobu lépp lu mu am rek ci ndam man la Maam Cheikh Mbacké ko. Jërëjëf, suñu xol sedd bu baax a baax. Ma dellu ko ñaan bu baax. Jërëjëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin babil huda wa ala alihi wa sahbihi alqadim wa man taxaw bi sari ila yawmi din. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokk yi fi teew yëpp, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam, di leen ndokkeel bu baax bis bi nga xam ne Mooy guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Wuyul da lay wax. Sigil, sigil, sigil.
Te muy koo xam ne nii bu doon toon ak moom dara du xew, dara du am.
Sénégal daa sigil ko, sigil tuuti.
Kii nga xam ne nii moom la ñuy tàntal di ko fàttaliku, di ko màggal, muy sallallahu alayhi wa sallam, bu doon toon ak moom dara du am, ndax lépp lu bind rek, lu suñ borom bind rek, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax. Ñun ñii sax ci leeram la ñu bind. Lawlaaka maa xuliqat shamsun wala qamarun wala nujuumun wala shamsun wala qamarun. Li Sëñ Tuubaa wax ne bu fekkoon ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, asamaan du am, suuf du am, jant du am, dara du am. Mu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saaba yi laaj na ko ne ko: yaa Rasulallah, suñu borom lan la njëkk a bind? Mu ne leen seen leeru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ne leen suñu borom nuuru nabiyyika la Yàlla bind, Yàlla njëkk bind muy seen leeru sang bii seen Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu nag Yàlla sàkke mboolem lu sàkk, muy asamaan, muy suuf, muy malaayka yi, muy jinne, muy lépp, ci leeram googu ci la ko suñu borom sàkke. Mu mel ne kon la Sëñ Ibrahima Niass wax ca Kaolack, dafa wax ne ani an Ibrahima, loolu lu baax la, lu am solo lu dund la, ndax ndegam moom bu amutoon ci moom la ko sax sàkke, bu noppee ne bokk na ndokkee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ni ki tey nii ngeen di toogee sañ-sañ di bég di sant Yàlla ci feeñal bi mu feeñal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci kaw suuf. Ni ngeen gis garab yi di jaayoo, asamaan si rafet nii, suuf si jant bi leer nii, lépp dafay soppeeku ci bisu tey bi, ndax bigee ñëw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Tey jii bisu mbégte la, bis la boo xam ne ci ñëpp waa ko waa suuf, ndax kenn ku nekk yëg nga sa bopp ci sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax na bis bii bisu tëbb la, bis la boo xam ni jaam yëpp dañoo mën a seeni bon taataan suñu borom sotti ay yërmande ak xéewal, ndax Yàlla bisu tey bii moo ci gën a bëgg, te moo gën a na koy feetoo bokk ak ñu koy feetoo, ndax moo gën a jàpp. Te sax moom loola moo ko njëkk tàmbali, te it moo koy mujjee, ndax leer na ci Alxuraan nag suñu borom wax: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yàlla moo dikk màggal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, njëkk koo tàggal moo di malaayika, daal di woote ne maa ngi sàkku ci jaam yëpp ku ma nam te gëmal ma maay Yàlla, maa sàkk jaam yëpp, ku ma nangul te gëm ma na ma fekk si bis bii te jàpp jafe ma. Yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxtu wu ne ci màggal ko ci la ñuy dunde, ci la ñuy yëge, ci la ñuy bànneexoo, ci la ñuy tedde, ci la ñuy jëfandikoo. Laaj na Yonent bi ku gën a nay, mu ne ki gën a nay ci mbindeef yi mooy ki nga xam ne bu ne Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga bañ a julli ci moom. Ku Yàlla fonkee noonu nag ba julli ci moom ak malaayikaam, woote ne képp koo xam ne nii gëm na ma, na ko màggal, na nga julli ci moom, na koy njukkal guddi ak bëccëg. Kooka kat ku jàpp ne màggal ko wala tàntal ko bidaa la, kon defoo xamoo li ngay wax, ndax Yàlla moo njëkk a tàntal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te indi ko, ak malaayikaam te indi ko, ak képp koo xam ne gëm na ko te moom sax ñëw. Am na benn labbe boo xam ne nii jamono yi yonent Yàlla Isaa ginnaawam danaa jàng ci Tawreet, nga xam ne baat Ahmad da cee nekk. Saa bu dikkee ba agsi ci baat boobu da koy fóon def ci parfum. Te moom faatoo suñu Borom subhanahu wa taala yóbbu ko àjjana. Ne ko: xam nga lu tax ma indi la fii ci àjjana? Mu ne ko déedéet. Mu ne li tax ma bind àjjana, bind sawara, bind mu def, bind lépp, damaa gis saa boo jàngee Tawreet ba àgg ci baat bi, fóon ko, màggal ko. Mu ne ko dama koo sopp. Mu ne ko sopp boobu moo tax ma indi la fii ci àjjana, ndax kenn sopp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey. Abu Lahab mi nga xam ne moo njëkk a weddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo ko njëkk a teral itam, ndax bàyyi ci moom ba xibaaree ne Aminatu am na doom bu góor, dafa koo màggal, dafa ko cérémonie bu mag, rey ay giléem yu bëri. Jaam ba ñëwoon wax ko ne ko Amina am na doom, da koo ko leen. Ginnaaw bi Yonent bi wootee moo ko weddi ba xaabaabal ci weddi ba wax ne tabat laka yaa Muhammad. Ci la ko Yàlla tontoo: tabbat yadaa abii lahabin wa tabba maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab. Sayaslaa naaran zaata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab fii jiidihaa hablum min masad. Abu Lahab moomu Yàlla wax loolu ngir woyofal bu woyofal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sabotage bi mu ko def, Yàlla mere na ko ci ba tabal ci sawara. Te laata muy faatu la ko wax, bis boobu la ko wax ne ko yaa sa jigéen bi sawara mooy sa cër. Waaye Seydina Abbas bàyyi ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëdd lu guddi, gént gis Abu Lahab mu nekk ci àjjana, mu di ko nandal. Mu ne man kat sama nekk sawara sabootu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñàkk koo topp moo ko fi yóbbu. Waaye nag teraanga ji ma ko defaloon keroog bi mu gënee àdduna, muy goreel ab jaam ak defal ko ngént lu mag, ci la ma Yàlla maye altine ju jot mu génne ma sawara, indi ma àjjana, nandal ma, féexal ma, door maa delloo. Kon bu Sëñ Tuubaa wax ne ku màggal bis Yonent bi, tahsiimuhu bi sunnati yaqudina lil jannati bi siyaati minnati li ko si muasami, loolu lu leer naññ la. Kon ndéem Abu Lahab mi Yàlla tëkku ba yóbbu ko sawara, bis bi mu tëddee woon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bég ci ak ganeem àdduna, bu dellusee altine bi jot dana ko jënd yóbbu ko àjjana. Kon ñun ñi nga xam ne waxtu ne dañuy julli ci Yonent bi di ko màggal, bu bis bi ñëwee mu togg ay teraanga, bégalante, soppante, saafante. Kon na ngeen xam ne kenn ku nekk ci yéen, jéego boo jéego fa ngeen toggee ñam yi ak fii ngeen egsi yëpp, ak njéggal la, ak mucc la, ak texe la, ak faju aajo la, waaye jéego bu nekk la ci àjjana. Sëñ Tuubaa moo ko wax, Sëñ Tuubaa moo ne: inna lasina saaru ilaa xidmati wala mu diyaa wa sa jannat. Képp ku jógee ci barab jëm si ci barab bu may màggale wala ñu ma fay waxtaane, jéego boo jéego kër defal la ko ci àjjana. Ndegam nag moom loolu ku ko def ci moom mu def la loolu, ku ko def sa kaw mu def la loolu. Te moom wax na ko waxat ko, nee na aw ñam sax ku ko togg wala nga jox ci ab lëm dépassé bi ci bisu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, àjjana ñëw na. Kon nag ñu ngeen sant Yàlla bu baax. Seex bi, ñu ngi lay sant bu baax, di la gën a wax ne nga gën a góorgóorlu bu baax te xam ne liggéeyal Yàlla kenn ci wàcc. Yàlla nag daraja bi mu la may ak maqaamam, boo xëyee suba mu wan la ko gën a kawe, gën koo mag. Te ku ubbil ab buntu kat, xamal la aw yoon foo àggu ci yow la, ndax amu fu yoon. Ci bis bii ci nga dégg seex bi ma koy def si man mii muy toog nga indil ma ñaari bool tey mu doon ci ay lan Yonent bi sàkkal na ko sallallahu alayhi wa sallam. Kooku ngay màggal moo tax na Sëñ Tuubaa ci jib alamani Rahmaan fi safina bi anani xaddimu si Madina. Moom kat ba mu ne dana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jox ci moom tàkk. Kooku nag lii ngay def Sëñ Tuubaa rek nga ciy dimbali. Kon donc bi nga bokkee ci moom di ab taalibe bu ko bëgg ba pare yaakaar ko di ko jàppale ci màggal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. La nga xam ne foo yem ak foo àgg ci yow, waaye du fi yëpp ubbil na ba ko defee kat wax fii leen toog am ñu taxaw ne si seex bu seex lu moo xam ne la seex bu ma la publier du ma la waxal kenn, jubóo naa ak saa borom mu wax ko Yàlla du sama joxoñ suñu borom du ko ragal lu ko wax ñëpp daan la xam, ñëpp daan ko ñëpp daan xam li nga jëf jëf ak lépp seet jëf ko. Kon nag ñu bari ñoom lépp lu ma waxuma loo xam ne nii nit ñi dañ ne sëñ bi nee na, waaye man docteur bu ñu taxaw xam nga sëñ Fall am na Fall bi ci Tuubaa ak Fall bi ci géej gi. Waaye naa Fall bi ci géej gi mën naa am moo waxul, waaye Fall bi ci Tuubaa moom waxul. Waaye man mii docteur lépp lu ma wax nit mu dégg ko ci noppam, suñu borom dana ko def. Kon na nga jàpp ne sa mbir kanam rek lay gën a jëm. Na nga siggi, na nga sàmm, na nga tiitaru itam. Fàttali na la yoon doo fa xastal, xanaa nga wàcc yoon, waaye fii yoon ma la yaa ngi ci jaar, dara du la fa xastal, ndax maa la gën a jege sa mbubb mi nga sol. Lu jëm si yow xam naa ko, foo jëm xam naa ko, loolu nekk xam naa ko, loolu na ngeen xam ne amu leen ab sëriñ, waa ju baax la. Suñ borom mi sàkk moo def ma coobareem ñu def mu ci nekk am na lu ma dégg ci yow, kenn ku nekk seen naa ci sa yëngu ci yow, loolu coobare suñu borom.
Loolu nag du yow doo mën nga cee seere lu ne, ndax def naa lu ne nga fekk. Kenn ku ci nekk am na lu ma seq ak yow, te loolu maa yow rek la, te kanam la jëm. Na seen xel dal. Nii nga nekk day gën a màgg, day gën a jëm kaw. Yonent bi nga koy defal bëgg na ci yow, Sëriñ Tuubaa mi tax nga defal bëgg na ci yow, man mii it bëgg naa ci yow. Dana gën a jëm kanam, dana yokk saa boo ko defee rek. Ki tax ñu koy def dana lu bëgg, Sëriñ Tuubaa mi tax nga ko defal dana lu bëgg, man mii itam dana lu bëgg. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bale si buri jërëjëf.